Ci Baqara ne yuminuuna bil xaybi.
Waaw.
Xam loo xam ne amuñ ci ay firnde. Man nag mag ñi ñoo ma ci boole. Ndax sama maam Alaaji Abdoulaye Niass dafa bokkoon daara ak maam Jaara. Maam Moor Jaara. Ca dëkk ba nga xam ne moo doon Mbamba Càlleen. Ca gannaaw Koungheul. Ñu bokk fa daara moom Moor Jaara. Ci la xamee nag kan mooy darajaay sëñ bi te gisewuñu, mosuñoo gise. Bi nga xamee nag sëñ bi ci géej gi daan na ñaanlu di wàcc lu ay kaamil. Ne dooy Mor Anta Sali ne yàlla na ñib si. Booba nag am na ñuy def contraire.
Waaw.
Waaw, am na ñoo xam ne sax bu ñu fi ñu naan sàngara, xaw ma na naan nañ ko am déet. Mais moom daf doon ñaan ne dooy Mor Jaara ja yàlla na ñib si jàmm, xéewal ak xéewal ak neen la. Bu ñëwee dana baax ci réew mi, réew mi dana naat, lislaam am doole. Te dama lay jox ay chiffres. Bi ñu jël indépendance.
Waaw.
Ñi dul jullit ci réew mi, 18% lañu woon. Ñu fi nekk jullit di 72%. Léegi nee nañ dem na 98, ñu ne dem na 99. Li fi yokk ci diggante bi, murid yi ñoo ko yokk ci lislaam. Ñoo dem, ñoo dugal joolaa yi, dugal manjaago yi, dugal séeréer si, dugal ñi nga xam ne xamuñ sax lu lislaam doon. Ñoo ko fi dugal te dañ koy boole ak seenum njaay, seenu mbay, seenu liggéey. Seen liggéey boobu dañ cay tëdd ba noppi di yokkaale lislaam. Tey jii liñ fi tabax ci ay jàkka ak i jumaa, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Jumaa jaa ngi di.
Waaw.
Man bari na lu ma fii jullee. Léeg-léeg bu ngeen ma gisul, sama kër dafa jege place bi, ji nga mën nga am ñaari waxtu te doo yegsi. Bu àjjuma jotee, xanaa nga xëy 8 heures. Waaye bu midi xasee ba jot, mën ngaa toog midi ba 2 heures doo agsi fii.
Waaw.
Waaye tabaarakallaahu, na mu war a demee rek la demee. Ndax jumaa ji dafa nekk jawaab ci jumaay Tuuba.
Waaw. Ci laa bëggoon a ñëw sax. Ci anniversaire wu tey ñuy fàttaliku bis bi ñu ko ubbee.
Waaw. Xam nga, li tax jawriñ ji jara ñee, jara ñaanal, jara fonk, mooy moom sax ñemewu ko wax. Waaye jumaay Tuubaa ji ñaare ko liggéey ci doomi sëñ bi, muy sëñ Modou Moustapha ak sëriñ Fall. Te it ñi fi ñëw gannaaw gi, ku ci ne am na lu mu yokk. Moom kenn mu dif jëwriñ, ñu jox ko ko mu liggéey lu ñu mën a méngaleeg loola. Kooku kat jar naa gërëm.
Waaw.
Te wóor na ma ne am na ngërëmal sëñ bi, te loola ca kanam lay feeñee ci.
Alhamdulilah.
Alaaji Abdoulaye moomu nag.
Waaw.
Jaxasoog sëñ bi bëgg lool ay mbind dox seen diggante. Am na góor gu dëkk fu ñuy wax cax ci wetu Ndulo. Ab taalibeem la, da ko daan fekk ba Gàmbi, saa yu daan dem, njaareem lay jaar, sëñ bi yeb ko. Ba pare yóbbante ko ay yëf ci Alaaji Abdoulaye. Bi nga xamee ne nag sanc nañ Kaolack 1910, mu yónni sama baay, mu ñëw ci moom di ko fekk njaareem. Moo ma waxal boppam ni ma saa yu ñëwaa, ndax dafa doon am taalibe yoo xam ne dañuy jàng téere. Am na it taalibe yoo xam ne dañoo mokkal téere yi, di jàng si li nga xam ne newul ci téere yi. Bi loolu amee nag, bu yegsee, day daldi ne am na occasion pour mën a wéet ak boromam xalwa. Xalwa yee daawul yées 40 fan. Bu ko defee dafay wax sama maam, mooy seen maam Khalifa Niass, ne ko kon nag dongo yi jàng téere yi, seet leen ku ci ne fa mu yekk rek, ne rek ngay nga wéy ak moom ba ma delsi. Ba ma delsi.
Ci la génnee ne ci li nga xam ne tey mooy asiiru.
Asiiru, waaw.
Ba fii ñu toll, ñi ngi jàng asiiru maal abraari. Waaye ci arab, boo tollee asiiru maal abraari, kon xiina yasiiruuna lay doon. Bu dee damay dox ànd ak mbooloo.
Waaw.
Xanaa bu nuy dox lay doon.
Waaw.
Waaye tax mu ne bu may dox. Moom nag nam ko firee dafa wax ne asiiru ma'i, man sëñ maa ngi dox, ma'i nag ànd ak man, al abraaru, abraaru yee Yàlla y tudd ci alquran. Xiina asiiru, bu muy dox man, sama dox ci lañ teg seen tànk. Sew sew la.
Waaw. Ci doxam ñoom.
Waaw, lii ma lay wax. Macha Allah.
Lu xóot la.
Ki nga xam ne tey mooy ki sëñ bi teg université bi ci loxoom. Di sunu doomi bàyyi Sëriñ Fàllu Mbàkke. Macha Allah, mbir moomu.
Ahmad Badawi.
Mu di moom it mu di ci waaxu waaxu yoo xam ne tabaarakallaahu. Yéem nañu ay jéegoom. Muy Sëriñ Badawi.
Sëñ Ahmad Badawi.
Moom ci boppam. Wax ji wax nañ ci téléphone. It mu mel ni ku ko yéem ak ku ko wéyal. Noonu rek lay mën a jéem demee, ànd ak arut, ànd ak naxu. Asiiru mail abraaru xiina asiiru. Kon asiiru man. Xiina asiiru man. Waaye ba tey nag gars yi ñu ngi ko jàngee ne, mu ne ba mu ko jàngee noonu, ñu ne ko ah, ñun de sëñ bi daaw ñu ko waxee nii. Ba sëñ bi ñëwee nag, xam nga daara toujours day am discuter. Bañ ko waxee, mu ne ko, mu ne li wax dëgg la, waaye nag nit ko ne da nga koy jàngal la mu attan. Bu leen waxoon ne moom moo jiitu woon, gaa yi topp ci, duñ ko attan.
Waaw.
Mu ne maa ngi ànd ak gaa yi. Ak it loolu ci ak woyofam. Léegi su ma bàyyi wecc kii na ko, bindal na ci moom ay woy ci jëflante bi. Téere boobu dafa jafe.
Waaw.
Téereb Jalaalayni kenn amu ko fi lu muy boo xam ne, wala ñaar yoo xam ne Cheikh Ibra Fall moo ko jëndoon ci ba mu nekk ci këram bi ca Ndar. Indil ko sëñ bi. Sëñ bi jël benn bi yónnee ko sama maam. Sama maam yónniwaat sama baay ne ko demal nga gërëmal ko, nga gërëmal ko, ñaanal ma ko, te mu nekk ci woy, ndax ñaan ak woy Yàlla du ko delloo. Mu ñëw jàkkaarloog sëñ bi moom Xalifa Ñas sama baay. Joxoñ ko ne ko al Jalaalayni, téereb Jalaalayni bii di firi alxuraan, firiwul alxuraan, sa jëmm ji lay firi. Ne joxoñ na xool ko ne ko yow Sëriñ Bamba, mu ne ko yow yaay alxuraan juy dox. Ku bëgg xool alxuraan na la xool.
Wallahi, wallahi.
Mu ne ko li ay kayit rek la, yow yaay jëmm ji. Xam nga kon foofu loolu sori na.
Dëgg la.
20 at après, rakkam Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass Baye bind 1921, gis ni sëriñ bi ni bàyyam bëggee woon kuy wax lu rafet Sëriñ Touba. Te fekk magam waxoon na ko muy maam Xalifa sama baay, ndax ñoom ñaar 21 at dox na seen diggante. Moom mu jël xalimaam bind ci sëriñ bi ba baayam wax na, baayam yëkkati na fasu naaru góor jox ko ko ca addiya ngir rafet boo xam ne noonu la xalima Baay Ñas ci rafetee ak li mu wax ci sëriñ bi, te mooy yoonu alxuraan, gàttal tëm duuf, duuf tëm duuf. Xam nga kon ay relation bi Alaaji Abdoulaye Niass, Khalifa Niass, Baye Niass. Bi nga xamee ne ñëw nañ ci jamonoy doom yi, Baye Niass, Sëriñ Modou Moustapha jógee na Touba, ñëw Kaolack, ñëw dal ci moom. Booba ci jumaa ji ju ndaw a fa ne jëm jëkkoon a tabax. Ca kaw sooroor ba la ko dalal.
Te sëñ suba sëñ Mour Moussa ne ko yegsi naa te yëglu ma, waxuma dara Basiiru. Boobu sëñ Basiiru mi dama doon waxuma dara Basiiru. Waaw, sunu bokk no moo mel noonu.
Waaw.
Ba pare sëñ Basiiru door a ñëw. Sëñ Basiiru moomu jiiru dundam, taalibe yi def na lu ne pour def jumaa foofu ci Touba Kaolack, mu bañ. Moom daan ñun jàll raay bi rek, day jàll raay bi dem julli Medina, ànd ak baay ñu bokk añ, mu gunge ko ba ca raay ba, mu ne ko yemal fii. Maanaam ni mu demee woon bokkul ak ni ko nit ñi gisee. Ñun mottaleente lañ daan def.
Dëgg la.
Comme ndox ak suukar, comme ndox ak galaas ak yu demee noonu. Nga xam ne ñaar la ñoo xam ne bu ñu àndee day gën a neex. Ndax suukar bu toogee àndul ak ndox, ndox toog àndul ak suukar, ndox day soof te suukar it du mën a saf. Loolu nag mooy li nga xam ne mooy li mag ñi daan doxal.
Dëgg la.
Muy dox di dox. Mu xaritoog sëriñ Baye Fallou Mbacké. Nga xam ne woote bañ woote woon ca Daaru Salaam ca 1957. Te defoon conseil islamique supérieur. Baye Niass lañ ca jiital. Ñu dem mu mel nii ak sëriñ Cheikh Gaynde Fatma. Gane na ko ba tàyyi ma fekkee ko. Man mii Touba Baye Niass moom fa njëkk a yóbbu. 1964 boobu maa ngi am 18 ans. Ma jógee vacances, mu ne ma nañ fa jaar ndax ma xamalaat sa Baye Fallou. Ba noppi di ko jaale magam ju jigéen joo xam ne soxna Faat Ja moo doon taawu sëñ bi ci jigéen. Waaw, soxna Faat Ja waaye Mbàkke la.
Soxna Faat Ja Mbàkke.
Léegi nag may ñëw ci sëriñ Fallou. Fekk naa ko Ndindi, yooyu yëpp wax naa ko ak sëriñ Abdou Karim. Makaarimul Axlaaq. Di koo xam ne macha Allah dafa dippi suñu góor ga rek. Man nag may dox loolu ba Yàlla may ba bés ma nekk Kaolack. Sëriñ Muntaxa mii, Yàlla na fi yàgg te wér.
Amiin.
Ne leen amin.
Amin, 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 amin.
Ñëw Kaolack di dox tànk yi nekkoon ci diggante mag ñi. Fekk ñu bari tukki. Ñu ne ko am na ko fi ne, waaye ci ndaw ñi la. Mag ñi dem dañoo tukki. Ah, ma toog rek, ñu ñëw wax ma ko. Ma xam ne am naa sens. Sens nag danga koy téye rek mbaa mu dem.
Waaw. Dëgg la.
Sens du ko mu neex mu bun fëgg sa buntu kër. Waaye ku sëñ bu Muntaxa fëgg sa buntu kër te dawoo ba fattu ubbil ko, ñàkk nga sens.
Dëgg la, dëgg la de, dëgg la de.
Booba ba tey nag maa ngi jàpp ci loolu. Moom it wax dëgg Yàlla, mu won ma li nga xam ne moom la doon ci sëñ Bassirou. Ndax man daan na ànd ak sëñ Moussa. Waaw, daan na ànd ak sëñ Moussa. Kon nag sëñ Modou, sëñ Moustapha Bassirou, taawam Cheikh Mbacke Ndiol, ñoo boo daan bokk benn école ci Tunis di fa jàng. Kon nag ba pare nag ñu toog, sëñ Saliou yëkkati soxna Bintu doomi sëñ dan xariloo mu sëñ Modou Moustapha dénk ma ko. Moo sëñ ci kër gi, moo sëñ suñ zaawiya bi, suñu wasifa bi, moo ñaw malaan mi di joxe reer yi. Te moo ko fa sos, daaw ma ko def. Moom mu ñu ne ab tijaan kat day wasifa, kon dee leen wasifa. Ma ne ko affaire wasifa dafa compliqué. Mu ne ma maay def malaan mi, maay def reer bi. Waaw, ba léegi xadara soxna Bintu Mbàkke la tudd. Waaw.
Tabarkalla.
Dégg nga, kon nag buñ ko dee topp mbiri sëriñ bi, nit la koo xam ne